Naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Ma ne fii ñu ne nii ci réew mi le fi mu toll nii tembe day dawal fi Jakarta risque dëgg la laa wax ak lu mën a xew sàcc si wéyu si saay saay si bu nu bëggee jël sa moto moom jaral na leen sax ba ñu faat la. Waay waay, lu nu mel bu yàggul dara dégg nañ ko ci Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Waa Mbàkke nag fi mu toll nii tembe ñoo jël grand plan. Yëgle kaay ni ma moom kay Jakarta man bi ni nu ko faate ca Mbàkke yéeme te doy waar. Faat gu ñaaw lanu ko faat, deegu metti lool la faatu. Andil yëgle kaay sampub laajam di laaj naan: ay waay, ay waay, ana kan moo faat Biram Gise mi ca Mbàkke? Fii de la bët yam jeune boo xamante ne amul lu dutub Jakartaam nga ne faaw yóbbu Jakarta mbaa faat. Fii de la réew mi askanu sunu gaal toll. Réew mi quotidien yëgle kaay ne ma réew mi yemul foofu de. Xoolal chantage gi mel ni tulleeg màlle riir mi ni màccum gerte ci réew mi. Xoolal waa ji jël na 800 000 francs CFA commerçant bi ndax vidéo néewam bi mu yor, vidéo yoo xamante ne dana ca dungu. L'Observateur yëgle kaay ne ma moom kay chantage dafa xew. Xoolal soudeur métallique bi ci jëmi boppam ni muy chantage ndaw si. Moom ci jëmi boppam day ay vidéo yoo xamante ne ndaw si da caa defi appel vidéo kii gaay moom la yor di ko ci chantage. Moo ana réglé bañ a dugg ci yenn yi mooy jàmm ji de. Gaal gi ma nëgë ne nga nee naa la gone yaa ngi koy dëkk ci réew mi askanu sunu gaal. Gaalu loo ca yi kay fi mu toll ni tembe ay waay mi ngi bëgg a tukkal réew mi. L'Indépendant yëgle kaay ni ma waaye nag jàppees nañ ci ngoy nañ ci lu tolloog 217 candidats yoo xamante ne dañoo nar na dem de. Takk der yi ci jëmi boppam ñoo leen jàpp de. Yëgle kaay gi ne ñu ngi leen ci jàppe ci diggante Nootu Guy Jama ak Kayaar ak Géro ca ña nga xamante ne ñooy dirigeant ya di convoyeur ya, jàpp nañ ci juróom-ñett ca ñoom. Dakar Presse yëgle kaay ne ma Nootu Guy Jama ba Géro xaw tuuti jeune du fa des. Waaye waaye buñ leen jàpp woon ñoom 217 yi ñëppay sóobu ci géej gi. Yëgle kaay gi ne ma huit convoyeur daal fi mu toll ni tembe ña nga ca kaso ba. Moo ñun fu nu jëm ak gaalu loo ca yi? Ana fu nu jëm ak immigration clandestine gi lee? Moo yow ndax réew mi daa amutum liggéey? Question la de. Turbine yëgle kaay ne ma moo ne am na ñu fi toog di góorgóorlu di xoolal ma lii du xam nga ni école ngi waaj a tijji. Ma ne ko waaw, mu ne ma élèves yi day ndekete lu ëpp ci ñoom muy góor mbaa jigéen ak ci mbedd mi di jaay. Le 5 octobre gi nu jëm la de ñoom de ngir ñu am lu ñu yóbbu ci école yi. Ñu ci bëri ñi nga xamante ni seen waajur yi seen loxo jotul seen ginnaaw ak ci mbedd yi, ñii di liggéey femme de ménage maanaam mbindaan, ñii di jaay ndox, góor ñi di maçon. Yoor yoor yëgle kaay ni ma nañu yooru waat dugaan Mbàkke lanu fa fekk yéeme te doy waar. Ma ne ko lu mu ni ma ab mafia boo xamante ni dañuy dëkkee jaay seen bopp lees fa nemmeeku. Ñetti jigéen yoo xamante ni dañuy jaay seen bopp lan fa jàpp ak ñaari gardien. Ba nu leen ngoyee ma ni fekk nañ fa ca ñoom laa la wax ay volet ak ay pilule yoo xamante ne day dindi ab ëmb. Ci dëgg-dëgg yéeme na te doy waar. Ñun topp itam coowul ku jëg politique gi ci réew mi askanu sunu gaal gi ni tulleeg màlle. Vox Populi yëgle kaay ne ma awakaay Ousmane Sonko yi ci jëmi boppam dëkk nañu cour de justice de la CEDEAO de. Ñoom ci seen jëmi bopp lañu bëgg moo di ñu juger Sonko balaa date dépôt candidature présidentielle yi di weesu. Libération yëgle kaay ni ma Serigne Assane Mbacké ma nga xamante ne libre na moom ci jëmi boppam day wax na ne proposé nañ ma lu tolloog 200 millions ngir ma woon ginnaaw Ousmane Sonko wàcc ko. Waaye moom Serigne Assane Mbacké day nee ma lànk ma bañ ci leader mouvement appel 221 gilée. Moom nag ne Sénégalais yi ci jëmi boppam ñoo mën a génne Ousmane Sonko ci li mu ne. Dakar Presse yëgle kaay jox ko kàddu gi moom Serigne Assane Mbacké day ma nga naan mobilisation bu fatt taraj la ñu soxla le 20 novembre gi nu jëm ngir rek ñu libéré Sonko ak mboole seen détenu politique yi. Tey ku jëg politique gi ci biir réew mi ba bitim réew. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma ak ay mouvementé à New York kay teetetet visite njiitum réew mi président Macky Sall, waa Pastef saboté nañu ko ca New York. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ko xam la yor yor feelu daani manifestation patriotique ca fa nga xamante ni moom moo di ca New York. Mani feebarub sonkorisation bi lay waay waay yëngu na ca foofa namm nañ la ja maa la ko wax de. Le Quotidien yëgle kaay ni ma kaay ma wax la ci candidature Amadou Ba mile. Ma ne ko loo ma cay wax? Mu ne ma candidature bi de alliés yi ñëpp a nangu, waaye fi mu toll ni tembe xam nga xeex bi fu mu ñi nga xamante ne ñooy contesté ka bañ a ko xool nu ñuy def ci biir parti bi la ñu ne. Ñii génn nañ ba ñu xam ko, ñii wax nañu de waaye la ñu wax ajitum ngooñ. Yëgle kaay gi di enquête ni ma ñii noppi nañu. Ma ne ko kan? Mu ne ma ku ci mel ni Sago Saas Mahammed Boun Abdallah Dionne ba nëgëni laa la wax addu defu ko. Source ay yëgle kaay ni ma fi mu toll nii dembe daal Sonko boy si moom tere nañoo nelaw ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi. Xoolal visitam bi ca New York ni nu ko def rek. Vox Populi yëgle kaay ni ma réew mi daa jaxasoo de. Ministre bii di Abdoulaye Seck, waaw papa Abdoulaye Seck day ne finalement ci réew mi askanu sunu gaal gi nu nekk ñëpp bëgg a dooni candidat moo kuy wote maa la ko mbii mi de bu ñëpp dee jaay de xawma kuy jënd. Le Temps mooy quotidien yëgle kaay jox kàddu ki nga xamante ne moo di Aminata Touré. Moom day nekkoon na fi premier ministre. Moom Aminata Touré day wax na ne gis nga réew mi askanu sunu gaal gi na ngeen xam ne votel Amadou Ba mooy valider dëgg dëgg troisième candidature um njiitum réew président Macky Sall. Réew mi quotidien yëgle kaay na ma kaay ma wax la nag waa PDS fi ñu toll nii dañoo coincé de. Libéraux yi kay fi ñu toll nii tembe ñibbi sib Karim Wade gi ak noppi gi nga xamante ne moom la paa bi noppi moo leen jaaxal. Le Mandat yëgle kaay ne ma Youssou Ndour woyetul birima de. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma moo kaay yow xanaa yëgoo ni démission ak fin dëgg lañ nemmeeku ci àndum njiitum réew président Macky Sall ak Youssou Ndour. Moustapha Gueye ne moom nangu na candidature bu Amadou Ba bile. Waay waaye ca Malicounda itam Maguette Sène ne li njiitum réew mi tànn bëgg na ko. Moom ne dina jàpp ci ñu woteel Amadou Ba de ñu fal ko premier tour. Ñuy waajal gàmmuk Tiwaawan gile édition 2023. Yëgle kaay gi ne moom kay fi mu toll ni tembe kenn xaarul lu waay man de yàq.
Ngi koy def. Thiès Info yëgle kaay ne ma du xam nga BNDE, waaw, banque menn mi ñoom ci seen jëmi bopp de yëkkati nañ lu tolloog 5 million dal di ko siyaare fa Tiwaawan ngir rek jàpp ci liggéeyub jumaa ji lee. Kaay ñu daw directement ca jaagi ruur ga wax ca ki nga xamante ni moo du Modou Lo, moom mi nga xamante ni moo di roi des arènes, ne li mu bëgg moo di bàyyi làmb yóbbaale couronne bi. Ndax gone yi dinañ ko nangu? Jar naa laaj de. Say latir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf. Café balaa neex saf sap ak jar fuur for tàng jër. Revue de presse du jour ko xamle. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, bëgg nañu leen, jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, kontaane leen itam. Tey dañuy naan café gi, defar nañu ko ba mu sontu. Ah, simb leexu ci café ak Fall Damel gi. Maa la wax lii. Ay ca, ay ca, ay ca. Ah, déggal xel ba xararar ja wuyaay moo day fuur foor far tàng jër. Ah, maa la wax lii. Furux ja nag foo toll di ko dégg. Dama ne ku nekk na nga jël sa kaasab café. Abdou Salam Sarr, Serigne Abdou Salam Sarr, ñoom Ardok, ñoom ñëpp, borom bés bi, ku ne na ngay jël sa kaasu café ca bitim réew, ñoom Bulaak, Espagne, na ñëpp xoolal, damay bañ a tudd tur, na ñëpp jël seen kaasu café yi ñu góox góoxaat waru caamaas. Léegi léegi ku ko seetaan ca Walf di nga gis muy naan café Fall Damel gi. Ay ca, ñëw leen, ñëw leen. Ku ne jël na kaasam. Eh waay, loo waay, kii di njëkkante kaas ba mbëkk ma ci jël nag. Lii lu mu doon? Ah, jëlëb kaas rek ngay farax farax yi ba mbëkk ma. Waa mbay mi lu ko dal? Ah waay, déedéet nag, xelil ndànk rek, xelil ndànk. Kafteer bi yaatu na, ku ne na am. Jakartamaan yi yeeg taximaan yeeg ñëpp, ku ne mën naa naan. Waaw, ñi ngay dajal ci mbedd mi mën na noo naan. Waaye ah waaye café gi ñi ko jot a jënd kontaan. Ayca, guux leen seen kaasi café yi. Ayca, ayca. Moo waay, damay guuxaat. Waa Touba faaw ma guuxal leen seenub kaas. Ah, doy na nag mi yéen. Waaye bu leen ma guuxloo waat waay. Waa kon ñëpp la, kaasum ñëpp a ngi, kaasum ñëpp. Mu waay, maa ngi siyaar daam seen di ko jaale li ñu bokk, sama xarit la, maa ngi koy bégg bu baax a baax. Waaye yéen nag jakarta maan yi nag, li leen di def nag ci réew mi nag, luñ ci wax nag, gone goo xamante ni amatub liggéey wala mu yor liggéey boo xam ne xëy na mënu ca yor boppam, mënu ca yori waajuram, yaakaaru lu dutub jakarta, jël ko di ko dawal, di ci gobar jaas, di góorgóorlu ngir wut lu mu am yóbbu këram. Waaw, kooku nag ana lees ko war a mën a def, lees ko war a mën a def baa di jéem a jël la ma yor? Ay waay, sàcc si dimbali leen nu ngir Yàlla. Waaye Abdou Salaam, Sëriñ Abdou Salaam Sarr nag, lii faaw nu def ci tegtal mbaakub jàmmoo. Ku sàcc rek des fa, wala ku la bëgg a agressé rek du jàll. Bu dee am na garab genre ñaan yooyu, nanu ko ñaan rek, parce que lii daal doy waar. Ah, lii dafa doy waar, c'est pas normal. Waaw, professeur Ibrahima Faye, professeur li mu naa professeur ni mu koy waxee, c'est pas du tout normal. Ah, ba ni nii loxo ba bu ngeen ma gisoon xam ni may def. Yéen imagine leen rek sama loxo nu ma ko mën a def rek, da koy joxar bi daal di joxoñ rek jëmale kaw. Ah, c'est pas normal. Ah, wax la dëgg, il a raison. Gaa ñi nanu liggéeyi gobari jaas. Y a pas de sot métier. Loolu olof, tubaab wax na ko. Wolof ni bu amul xeeb, bu nu xeeb dara. Ah, step by step, lan moo ko wax anglais? Tubaab ni petit à petit. Ah, olof ñëwaat ni la ndànk ndànkay jàpp golo ci ñaay. Loo mën a jàpp, fonk ko, nga góorgóorlu ca, nga bëgg ko, Yàlla mën na la caa dimbali. Serigne Saliou Mbàkke, sunu sang bi, sunu waa ji, ni Yàlla buy defal jaamam ci pastéefam lay joggi. Ak loo mën a ne, boo ci amee pastéef, Yàlla dimbali la ca. Waaye kon rek, waaye gaa ñi dem leen liggéey te bàyyi ko faatu gi ak cor faatu gi. Ñu bun la jàppee rus dong ngay mujj ni yàgg nag, ni yàgg ni xiim. Waaw, doo man lenn lu dul baal leen ma waay, baal leen ma, ay waay, baal leen ma. Xoolal loolu, cim moroomum góor tim sa moroomi góor naan leen baal leen ma, dootuma ko defete. Wuyaay wooy woy sama ndaay, ñii dinaan ma rey. Sàcc baaxul, ba leen ko te dem liggéey. Ah waaye man li may wax xam naa ko. Ah waaye café gi dinaa ko xelli, xaar leen moo xelli naa ba noppi, xanaa tudd ñi ma xellil. Maa ne nag ko commandé ma tudd saw tur. Café gi 78 la, 453 48 86. Nga ne ma allo Fall Damel, man la yees. Nga ne ma xellil, jaay ma nangami sachet café yu 1000 francs am na, yu 2000 am na, ak a yomb moo ne am na. Café gi moom du fi jeex moom.
Ndax lu nu jaay def defarawaat ko café nu muy jeexe. Ah waaw, mais na mag dee ma budget njaay loolu la, loo jaay rek jëndewaat ko marchandise. Waaw, ayca mi ngi noonu. Mor Seck maa ngi koy bigge bu baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Pablo bigge naa ko. Maane sama xarit la, maa ngi koy bigge. Daouda Diop, soxna Absa sama xarit la, lu bari lay jënd. Aïssatou Sow maa ngi koy bigge bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Boubacar Fall, ah bigge naa la, café gaa ngi fii Sinthiou Malem. Yéen da ngeen a war a naan café. Ah Fatoumata Bintu Diallo di la bigge bu baax a baax. Binta Sarr également. Astou Dramé sama xarit la. Ana sama yaay Codé, maa ngi koy bigge. Mohamed Leo sama xarit la, maa ngi koy nuyu. Modou Kane maa ngi koy bigge. Papa Diop a ngi nii, sama xarit la moom it, di biggee Jibi Ba bu baax a baax a baax. Cheikh Omar Diop itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mamadou Diouf bëggee naa ko, bëggee Soda Mbodj sama xarit la, moom day naan ci café gi pulo, waaye kenn moom ci réew mi ak a mën a jënd café, ak a mën a jënd moom weeru dee mu jënd café. Waa pulo nag lii lu mu doon? Ah Babacar Diouf, waa Abdou Salam Sarr nag ay mbuus, Serigne Abdou Salam Sarr ay mbuus lay jënd. Ah Mohamed maa ngi koy bëggee. Maam Diarra Guèye maa ngi koy bëggee. Saliou Sila sama xarit la. Mia Diouf également, di bëggee Baye Moodu Yadd bu baax a baax. Dame Kunta Daba Ardo ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Lahat Diop également, di bëggee Ma Xaadim sama xarit. Keba Dia sama xarit. Ndong Wadd sama xarit la, maa ngi koy bëggee bu baax. Nee na ma yow rek laay topp de, maa ngi nii ci Italie. Moo man kay waa Italie yi moom xam naa ne du ma leen seet si ngeen defee. Ah waaw, baax na, passeport bi dee fi moom. Ah tampon rek tay ma daw ñëw. Ah ngañ jaxum ba du loolu la ma wax. Ngañ jaxum ba nee na moom man rek lay topp ci Italie. Waaw, café gi nag ku nekk Italie boo ko bëggee ci GP yi lañ la koy jaarale rek. Waaw, yow bëggal rek, bëggal rek nga wax, nga jox ma numéro GP bi ma jaarale ko ci, yomb na. Ah ay Abi Faye sama xarit la, maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax. Sama waa ji maa ngi koy biggee Abi, ah di biggee Magey Wadd. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, doomi ndey yi, doomi baay yi, fépp fu waay nekk di ñu teewlu ak foo mën a nekk ci biir réew mbaa biti réew, fal damel fekk na la fa nga nekk ni la jàppab loxo njokkoo njaal. Merci beaucoup, jaageen jëf, ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Ceet ay saabu, ay saabu ñam xam la. Jërë ngeen jëf,